Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniya.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin sayidi alawalina wal axirin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. Wa radiya allahu taala an xutbi almaqdum wa barzaxi almaalum mawlana Abil Abbas Cheikhna Ahmad ibn Muhammad Tijani radiallahu anhu, wa rida Allahi tam an xalifatihima bila shakkin wala nizaain mawlana Cheikh al Islam wa bahjati al anam Alxaaji Ibrahima Ñas radiallahu anhu. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalim alxakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya himmata cheikh ihduri lana bi hadha almahdari waltaatifi bi nadratin tati lana bi zafari. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, sang yu tedd yi nga xam ne ñoo fi teew ci jotaay bi, di ci jiital xalifa Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass, Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibnu Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass, di ci teg imaamul akbar Cheikh Ahmed Tidiane ibn Cheikh Di Ali Cissé, di nuyu mbooleem sang yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi, ci njiital Seyd al Arabi ibn Cheikh Mouhamad Zeynab Niass ak Cheikh Baye Hadi nga xam ne dafa am ngant lu tax mu dem, di ci beral xaas Cheikh Mouhamadul Amin wakilu daadi, nga xam ne jotaay bi tey li muy taaru taaru lépp moom moo ko waral, ndax ki nga xam ne jotaay bi nga xam ne bés bu nekk daf doon wax ne danaa def sama kéem kàttan ba nga xam ne buñ dajee ak Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu ëllëg ci barzax jiitu, buñ ko jóoralee li nga xam ne ñoom ñoo ko topp, su Cheikh Mouhamad Amin indee rek jël raw gàddu gi, te man Cheikh Ibrahima Mahmoud Niass di bàyyi tuuti dinaa bokk ci ñuy liggéey loolu. Kon ñu ngi nuyu ñi fi teew ci njabootam, muy sang yu tedd yi nga xam ne seen jaam la, Cheikh Mouhamad Nouruddin ak Cheikh Abdallah Niass. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu képp koo xam ne teew nga ci jotaay bi, di ci jiital suñ mag Ndey Fatou Ly, nga xam ne li ma wax ci suñ mag ju baax jooju fi jógee bu yàggu tañ boole ko ci ñi doon rendre hommage, muy Ndey Marème di nga xam ne bi suñ yaay làqoo jamono 99 ba léegi, ñoom ñooy suñ ndey, ñooy suñ baay, ñooy suñ maam, ñooy suñ lépp. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam, ñi jiitu Yàlla yërëm leen. Di gërëm mboolem muxaddam Cheikh Ibrahim Mahmoud Niass ci njiitali Seyd Abdou Aziz Ndiaye nga xam ne moom mooy taawu Cheikh Baye Tuuti. Abdou Aziz, nuyu naa la, ziyaare naa la, teg naa nuyoo bi ci sa loxo nga jàllale ko ci say doomu ndey, ci say doomi baay. Di nuyu président daayira Uxuwatu Fillaay fédéral, muy Abdoulaye Lo, ak Mboolem koo xam ne yaa ngi nekk ci bureau daayira Uxuwatu Fillaahi te topp ci gannaawam, ñu bokk liggéey bu rafet bi nga xam ne liggéey nañ ko. Di nuyu Cheikh Ibrahim Mbow nga xam ne moom moo jiite commission culturelle bi, te ku nekk gis na taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom la taxawu ci jotaay bii nii. Di nuyu présidente Ramatoulaye Mbaye nga xam ne moo jiite jigéeni daayira bi. Di leen gërëm, di leen sant ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne daa iman ñu ngi koy taxawee bu daayira bi xewlee ak lu mu mënti doon ak fu mu mënti doon. Buñ jógee ci loolu, ñu ngi xaasal nuyoo ak jagle ñi nga xam ne ñoom ñoo sabab jotaay bii nii, muy ziyaara bii nii. Depuis 2009 lañ toog, daayira Farafeñe bi def délégation, wax sëriñ bi ne ko dañoo bëgg ñëw ziyaare si la. Ziyaare bi ñu ngi ko doon defee ca Koosi Baay. Mbooloo mi daawut bëri. Buñ ñëwee indi seen kaar bi, ay benn benn ci daayira bi ñoo daan ànd ak sëriñ bi ñu dem Koosi. Ñun jigéen ñi des Medina togg yóbbu Koosi. Buñ demee toog fa di waxtaan, di saafuwante, di joxante ay kàddu ba fajar jot, ñu gunge leen bañ génn Kawlax, ñu wëññeeku ñib si Medina Baye. Waaye nag ziyaare bi ñoom ñu def ko ànd ci ak suñuy mbokk ñoo xam ne waa kër maam Borom Touba lañ. Tudd nañ leen fi tànk, yaakaar naa ñëpp gis nañ ni nga xam ne noonu lañ taxawee ci jotaay bi, ak noonu lañ taaralee jotaay bi, ak noonu lañ ko rafetalee. Te boobu ba léegi dara mosu ci ñaaw. Heure bu nekk rek, chaque année rek, ñuy wane seen mbëggeel ak seen cofeel ci xadra Cheikh Ibrahima bi, ci buntab Cheikh Ibrahim Mahmoud Niass. Yaakaar naa comme niñ ko waxee fii, Samba Faye kenn la ci daayira murid yi ci Farafeñe. Nettalil na ko boppam léegi, ngeen dégg ko yéen ñëpp. Mooy ne Yàlla may na ko doom bu jigéen bi Cheikh Baye Tuuti Niass génnee àddina. Ay mbokkam, ay dëkkandooram, ay xaritam, ay taalibe Baay ne ko: "Soxna si de waroon naa indi doom bu góor nga tuddee ko Baye Tuuti." Mu ne doom ji de buy dee tey sax day yóbbaale turi Baye Tuuti. Muy jigéen, mu tuddee ko ko, yemu ci. Xale bi 2 at ci ren bi ma koy jox, indilu ko sax boppam. Dafa bëgg Baye Tuuti ba nga xam ne dafa yaroon xale bi yar boo xam ne munoo wax, du ko doon yar sax, du ko doon wax dara, ndax mbëggeel gum ko bëgg, bëggutoon sax xale bi jooy. Ba bi ma ko yónnee, daf may oo heure bu nekk naan ma: "Ah Seyda, maa ngi jéggalu de, xam naa ba Cheikh Baye de, xam naa Cheikh Baye." Ma ne ko: "Déedéet, xale la, danañ ci def luñ man ba Yàlla may ñu ci niñ ko bëggee." Bi ma joxee xale bi, seetu ci dara. Ci Korite dama faa oote ne ko damaa bëgg ngeen wax ak Baye Tuuti. Muy wax, xale bi di wax ak ñoom ba ci yàgg muy wax ak yaayam, commencé jooy. Dafa jóg fi mu jóg ne yaayam: "Coupeel téléphone bi te bu leen fa ooteeti, ndax kii dama koo jox Seyda, ay yaxam laa ko laaj àllaaxira. Soxlaw ma ngeen di fa oote di influencer ba xale bi xelam bi di dellu si fii." Te loolu mat rek la, musta oote pour laaj ma ko. Kon nag loolu kóllëre gu rëy la boo xam ne dox na ci diggante kër maam Borom Touba ak kër maam Baye Niass. Waaye dama leen di faral di wax rek, mën naa am jafe-jafe yi ak uute yi ak problème yi ci taalibe yi lay yem, mais sëriñ si ñëpp benn lañ. Wax naa leen ne leen Baye digganteem ak kër sëriñ si ñëpp xam nañ ko. Digganteem ak kër Sëriñ Touba nga xam ne tey moo tax ñuy wax ci jotaay bi, moo Sëriñ Moustapha Mbacke mu mag mu Sëriñ Touba la woon, muy law ba agsi ci Sëñ Fallou, mu nekkoon xaritam benn bakkan. Wax nañ ne Sëñ Fallou daf doon seet si Baye ren, bu déwénee Baye seeti ko. Ñu ne Baye mos na dem Touba gane ji ko, bi muy ñib si mu gunge ko ba génn Touba, tuutee tere ma agsi Gosaas. Baye na ko: "Sëriñ bi, yaa ngi sori de, luñ ci teg nga àgg Kaolack." Mu ne ko: "Ñes, dangaa mel nu kenn melut, moo tax danaa àgg ak yow fu ma àggut ak kenn." Mu ne ko: "Président de la République bu ñëwee Touba seet si ma."
Duma weesu Dakar gee ca buntu Tuuba ak moom. Kon loolu kóllëre la goo xam ne lu yàgg la woon, moo tax war nañ di ko waxtaanee, taalibe yi xam ko ba xam ne kër sëriñ si ñoom ñëpp benn lañ. Kon jërë ngeen jëf. Waaye yemuñ ci Mouhamadan Lo, moom itam kenn la ci daayira murid yi nekk Farafeñe. Dafa am doomam bu jigéen mu tuddee ko Maam Asu Jànqa. Seen jotaay yi nga xam ne dañ koy def Farafeñe, mu nekk jotaay yoo xam ne ay sant la ci ñoom, ay màggal la ci ñoom. Bu jotee, ñun ñii daayira Uxuwatu Fillah, ñun lañ koy njëkk a yëgal. Te suñ ñu ko yëgalee, dañuy sàkku ñun suñ teewaay dafay mel ni jamaa lañ gis ci biir ay xeer suñ fa demee. Te loolu sëriñ bi moom moo ko doxoon, muy Cheikh Baye Tuuti, moo ko faslante woon ak ñoom kóllëre suñu amee seen jotaay yi, muy bàyyi lépp lu mu am diggante gàmmu ak gàmmuwaat. Ku nekk xam na ne xat na ci ñun torop, ndax gan ñaa ngi ci kër yi, ñu ngi waaj pour nu ñuy def ba diggante gàmmu ak gàmmuwaat. Waaye seen jotaay bi Samba Faye di def chaque année, daf ko doon bàyyi Medina dem Farafeñe fekkale ji ko. Ba ren moo ci mujj bi mu koy def, Mouhamad Niass mi moom la ñu yónni mu dem teewal ko Uxuwatu Fillah. Kon nag ñoom ñoo sos jotaay bi. Jotaay bi di law ba mujj gi ñun ñëpp ñu ne pourquoi duñ ci ñëw fekk le si leen. Ñu ñëw fekk le si leen. Bi sëriñ bi génnee àddina ba léegi ñu ngi koy doxal, lu dul ñaari at yi ci ginnaaw, te ku nekk xam na li xewoon si àddina yépp, muy problème corona bi moo taxoon defuñ ko. Waaye ren biñ ko defee itam gis nañ ni mu taaroo. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax ku jiitu ci yëf am loo jiitoo. Te kon nag ngërmande gi, yéen ñi nga xam ne yéen a sos lii, yéen a ko moom. Kon ñun dañ leen a fekk le sil rek. Luñ buuxante buuxante ak luñ góorgóorlu góorgóorlu, rang bu njëkk bi moom jël ngeen ko ba pare. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Di wax ne Cheikh Ibrahima Mahmoud Niass, ñun de liñ mën a wax ci moom mooy ne jullit la woon, taalibi Cheikh Ibrahima Niass la. Loolu rek lañ xam ci moom. Avant muy génn àddina, matu sax weer ak genn wàll, dafa romb buntu kër Oustaz Barham, benn waay bu doon tux. Ni ñoo ko fayal sa cigarette bi, fii kenn du fi tux. Waa ji di résister, commencé lii, mu nekk di xeex ak moom. Mu fekk Cheikh Abdou Aziz Ndiaye, ñu ngi ci perron bi, ñoom ñëpp ñu dem. Mu bokk ci xeex bi. Bi mu ñëwee, ma ne ko: "Nijaay." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Dafa am foo xam ne boo fa tollee xeex waratut la." Mu ne ma: "Sama mbubbam xeex mi, heure bu nekk maa ngi koy sol, bu fekkee ne bàyyi lañ laal. Man soxlawu ma ku ma wax dara, bu ñu ma doon saaga fii ba suba amul soxla pour man, waaye man fu ma romb ñu ne Baye Niass, damay taxaw dégloo ba xam ki tudd Baye Niass lan la ciy teg. Bu ci tegee jàmm ak salaam, ma saafuwanteeg moom ci jàmm ak salaam. Bu ci tegee safaan bi, bu laajee ma jox ko sama bakkan bi, dama koy jox, ndax man Baye rek laa bëgg." Dafa am kilifa bu génn àddina Medina, Imaam Hassan, mu fekk mu siburu siburu bu métti. Ñuy dem ci dëj bi, ma génn ba tolloog moom, ba dem bi ci buntu kër gi, ma seetlu ne kër gi ñëpp génn nañ, te siburoom dafa mën a métti. Ma wëññeekuwaat ñëw toog si wetam. Mu ne: "Xadiwaale, demoo?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Lu tax demoo?" Ma ne ko: "Bu paasee dinaa dem jaale ji. Ni nga siburoo ak fi nga toll, mënuma la fee bàyyi di dem." Ñu toog, jotaay bi yàgg lool. Ma ne ko: "Nijaay, ndeysaan, man yu mel nii bu amee damay yërëm kilifa dëkk bi. Kilifa yi mag lañ, amatuñ doole. Waaye jotaay yu mel ni su amee te ñun taalibe yi mel ni man dañoo ñàkk teggin, dañ leen di puus ba duñ xamati." Mu ne ma: "Ah, jotaay bi de dañ ko waroon a gàttal rek. Man de bés bu ma dee bu leen ko guddalee nii. Bu ngeen ma tëralee daal, nee leen bàyyi tuuti muy tëdd, ku bëggoon bàyyi la ngeen sànni ma ñetti kaabari suuli ma." Wallahi. Te loolu lu mu gëm la woon, lu mu doon dund la, te taalibe Baay Ñas dëgg la, ndax xam naa ci dara. Dañ doon xëy suba teel, duñu am benn dërëm, kër gi dara du fa nekk. Duma ko laaj dara. Su ma rombee rek mu ne: "Xadiwaale, tey de bu sa maam ñëwul dara du baax." Ma ne ko: "Kon de léegi nga gis ko mu ñëw ak ay kàmb bu rafet." Te ni mu ko waxee ak ni mu ko gëmee noonu, balaa am ay minute nga gis lu ëpp luñ yaakaaroon ñëw ci kër ga. Te loolu dëggu rek la ak gëm. Dafa bëgg baay ba amut fu mu em ci mbëggeelam ci baay. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp nag ci jàppale bi, ndaxte diis na torop, te mbagg yi mbagg yu oyof la, yu néew doole àttanu ko.
Waaye keroog bi baaba jëlee micro ne lépp lu Baye Tuuti Ñas yore woon, muy taalibe, muy muxaddam, muy lépp, topp leen ci gannaaw Seyda. Ba bés tey jii nii, lépp lu ma ci def, yéen a ngi may gërëm, waaye yéen la, parce que benn nit mënul def lii, benn nit mënul réussir lii. Di ko dalee ci ay xaritam yi nga xam ne depuis mu nekk xale ñoom lay àndal. Musuma xam Baye Tuuti mu am beneen xarit bu duwut ñii nga xam ne ñoom la foowandooral, ñoom la màggandooral, ñoom la màggatandoor, ba nga xam ne fàddug jëmmi zahiram dong moo leen tàqale ci kaw suuf. Muy Pape Baye Diop, Pape Mass, Pape Fansou, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu dellu ci sagom. Comme niñ ko waxee rek, ku bëgg Cheikh Ibrahima Mahmoud la, bu fi nekkoon ba tey jii ni ko noonu chaque minute mi ngi naan dëgg la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla delloo ko ci sagom. Ak groupe sage yi nga xam ne ñoom ñëpp dañ doon ànd ak moom, te bi mu demee ñu dénk ma yëf yi, seetaanuñ ma. Di gërëm tam mu xaddamam yi nga xam ne bépp taxawaay bu ñu war a taxaw ci mbooloo mi jëm ci kanam nosewu, ñu ngi ci, ñu ngi àndoo nekk sama gannaaw, di ma jàppale, di ma dimbale, di ma yërëm. Léeg-léeg sa jotaay xew, ñu ñëw: "Yaay, toogal, ñun mën nañoo dem." Te su leen neexoon ñu wax ne comme yëf yi yow lañ ko dénk, da ngay assumer say responsabilité. Waaye léeg-léeg dara xew, damay toog sama néeg rek, yëkkati téléphone bi oo leen ne leen nangam xew na, jug leen ngeen def li ngeen war a def. Ñu jug def ba def loo xam ne sa santuma leen ko. Kon maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla ziyaara bi Yàlla na ko Yàlla nangu def ko ziyaada. Maa ngi ñaan Yàlla ziyaara bi Yàlla na ko Yàlla nangu def ko siyaada. Di gërëm képp koo xam ne jël nga fi kàddu, rafet na, taaru na ba nga xam ne dañuy wedem sax pour mën a wax li nga xam ne moom la ñuy sentir ak moom la ñuy yëg. Di gërëm Alaaji Saalum Ndaw sanc Galngone. Mënumaa wax ne taarixi Cheikh Baye Tuuti Niass ak sanc Galngone fii la commencé, waaye mën naa cee fàttaliku ne 98 dama jàll concours pour jàngale, ñu affecté ma Kaffrine. Ma ñëw ne sama yaay résultat yi de génn na, dem naa, waaye dañ ne ma Kaffrine lañ ma affecté te xaw ma fa kenn. Mu ne ma demal ci sëñ Aadi, moom la bàyyi féetale Ndukkumaan. Ma ñëw ci nijaay Aadi, fekk ko mi ngi añ. Mu ne ma sama doom, toogal nii. Ba mu pare mu laaj ma, ma wax ko. Mu yëkkati téléphone am oo sëñ Abdou Wilane rahmatullahi alayhim. Lu mu ko wax daf ne ko Abdou Wilane bàyyi lañ affecté Kaffrine pour mu ñëw jàngale arab foofu. Wallahi lazim, mi ngi ñëw, su ñëwee wan ko sama kër gi, gestu ne ma boo demee bu fekkee kër ga doy na la dëkk fa, bu la doyut wax ma ko ma utal la foo dëkk, maa koy fay. Sama première année maa ngi dëkkoon Medina kër Abdou Wilane, te sama affectation, sama premier OS sanc Galngone moo ci nekkoon, fa laa waroon dem jàngale ci. Boobu Jim Kebe moo nekk inspecteur académique bu Kaffrine. Mu ne ma dafa am benn jàngalekat bu doon demandé permutation pour sanc Galngone, jox nañ ko sa place, yow da ngay resté Kaffrine. Loolu moo tax dew ma sanc Galngone jàngale fa. Sëriñ bi nag comme tout le temps da doon ñëw Kaffrine, gàmmu sanc Galngone jot, sëñ Aadi di dem ci gàmmu ga, mu jaar fa dem ca gàmmu ga. Ca déwén sa nijaay Aadi gàmmu ba ay 2 heures, mu jóg ne bàyyi naa leen sama rak Cheikh Ibrahima Mahmoud mu yeggale gàmmu gi. Noonu la waa sanc téye kóllëre gu rafet googu mu nekk ci ba nga xam ne bi jëmmi zaahiram fàddoo lañ door a jël gàmmu gi delloowaat ko Cheikh Baye Adi mi nga xam ne moo ko moom. Kon ñun amuñ seen ngërmande, xamuñ nuñ leen di gërëmee, xamuñ nuñ leen di santee. Te su gàmmu Medina jotee, gis nañ taxawaay bu rafet bi ngeen di taxaw ci kër Cheikh Ibrahima Mahmoud Niass, ci seen teewaay, ci seen lépp, góor ak jigéen. Kon Alaaji Saalum, jërëjëf, yaa ak waa sanc yépp, di leen ñaanal Yàlla tànk yi ngeen jógee ñëw fii di ko delloo, Yàlla na ko Yàlla sippee bàkkaar, yéegale ko ay maxaam. Cheikh Tidiane Diassé, duñ la gërëm ndax dërëm bi génnut gaal gi la, dañ koo delloo. Suñ jëlee Kanzul Arifina bu Sokone ne dañ koo jagleel, tuddee ko bés bi, mu bokk ci ñuy tuddee bés bi, uxoot ci biir uxoot fi laay lay tourner rek. Kon yow sa yëf moom lañ la delloo. Loolu tam ñu ngi la ciy gërëm, di la ñaanal Yàlla, di la sant. Di gërëm Benjalun bi nga xam ne moom tam boole woon nañ ko ci parrain yi, mu ñëw fi, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla suñ way jiitu ñi nga xam ne ñëpp rendre nañ leen fi hommage.
Yàlla yërëm leen, xare leen aljanna, dëkkale leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëkkale leen ak Cheikh Tijani, dëkkale leen ak Baye, te wéral suñu woy feebar, sàmm ñu, aar ñu, sàmm suñuy njaboot, di xaasal ngërmaane gi zakir yi nga xam ne ñu ngi suñ ginnaaw, nga xam ne jotaay Cheikh Ibrahima Niass buñ def bu rafetee wara mu taaru rek, ñoom ñoo fa teew ci njiital Cheikh Ibrahima Ndaw. Cheikh Mouhamad Ndaw, jërëjëf. Ñu ngi lay gërëm di la sant, di gërëm képp koo xam ne ñu ngi bokk ak yow taabal jooju, di leen ñaanal Yàlla jotaay bi Yàlla bu mu nekk suñ mujjantali jotaay. Yàlla nañ ko yàgg a fekkee, yàgg koo teewee. Di gërëm képp koo xam ne teew nga fi. Doomu aadama nag dafay fatt, mën naa am sax nga lim juum, waaye kuñ limut tam jàppal ne yaa ngi ci suñ biir xol yi. Ñu ngi lay gërëm di la sant, di la ñaanal Yàlla, di la wax ne la shukran wa marhaban bikum. Ñu ngi ñaan Yàlla bépp bàkkaar boo xam ne ni indi na ko fi te yaakaaruñ ko, Yàlla nañu ko Yàlla sippil. Lépp loo xam ne nii lu baax la luñ def la, Yàlla nañu ko Yàlla fulal ci kem mbaaxam gi. Yàlla nañu Yàlla sàmm, aar ñu, def ñu dëgg-dëggi taalibe Baay, ndax ci loolu rek ci la ñuy jëriñoo. Yàlla nañu Yàlla sàmm, aar ñu, def ñu dëgg-dëggi taalibe Baay, ndaxte ñun suñ toogee doomi Baay yi nga xam ne Baay moo leen jur ñuy wax ne ñoom taalibe lañ, kon ñun taalibe yi xaw ma ñun nan lañ war a def. Te bu ñu seetee ne Baay daf ne al kursi waaxid wa jalasa alayhi Cheikh Tidiane wal baaquna ala bisaati rahmati, mu ne chaise bi benn la, Cheikh Tidiane toog na ci, ñu ci des ñëpp ñu ngi toog ci ndës li, ndësi yërmande gi. Te ndësi yërmande su fekkee ne Baay ci la toog, ñun xam naa ne suuf si sax mën naa am duñ fa am place. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne danañ toog sax ci weti ndës gi, ndax bëgg a doon taalibe rek moo ñuy jëriñ, te loolu rek lañ bëgg. Ñun bëgguñ ku dul Baay, xamuñ ku dul Baay, bëgguñoo xam keneen sax ku dul Baay, bëgguñoo nekk lu dul ay taalibe Baay, ndax ci foofu fa la ñuy yokkoo, fa la ñuy jëmee ci kanam, fa la ñuy Yàlla di maye lépp. Moo tax dañuy ñaan Yàlla daa iman Yàlla di ñu def dëgg-dëgg taalibe Baay, te Yàlla sàmm suñ mag ñi, wéral leen, Yàlla sàmm njiital xadara bi yépp, Yàlla sàmm képp kuy taalibe Baay fu mu mënti nekk ci àddina, Yàlla sàmm képp kuy njaboot ci Baay fépp fu mu nekk ci àddina, Yàlla sàmm képp kuy jullit fépp fu mu nekk ci àddina, Yàlla sàmm Sénégal, musal ko ci lépp loo xam ne luy lore la. Yàlla na Yàlla dindi bépp jafe-jafe boo xam ne mi ngi nekk ci xol yi. Yàlla na Yàlla génne seytaane bi dugg biir Sénégal, bay waral rey, bay waral xeex, bay waral dóorante, bay waral ŋàññante. Seytaane boobu dugg biir Sénégal, Yàlla na ko fi Yàlla génne, ndax Sénégal ñun xamuñ lu dul jàmm ak salaam. Sénégalais rek moo mënoon di dem heure yi añ jot nga toog rek romb benn kër rek ne fa saraax dugg, xamoo leen, xamuñ la, nga toog pour añ. Booy génn di dem sax dañ lay mere. Te loolu mooy li nga xam ne ñun moom lañ xam. Sénégal loolu la xam. Yàlla nañ ci sax, Yàlla na Yàlla indi jàmm ju sax ci Sénégal. Lépp lu fi indi mu nekk safaan, Yàlla na ko fi Yàlla génne. Yàlla tàppe xol yi, jubale xol yi, ñun ñëpp ñu ànd nekk benn. Yàlla mun na loolu, am na ko. Tànk yi ñu fi ñëwee ak yi ñuy delloo, Yàlla nañu ko Yàlla sippilee bàkkaar, yegg leen ñu ko maxaama. Yàlla bu mu nekk suñ mujjantali jotaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.